Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, waaye di leen baalu àq, di jégalu tamit ci kàddu gi. Waaw, al iznu laa yadurru, yaakaar naa loolu la arab wax. Nee na ndigal du lore. Loolu rek moo tax ñu yëkkati kàddu. Waaye ñu ñu ëpp xam-xam, ñu ñu ëpp garaat, ñu ñu dàq wax ñoo fi toog. Kon suñ la waxee waxal, waxal rek, loolu kese la. Ñi nga am contentement bu baax a baax, di sant ñëpp, waaye di gërëm kàddu yi nga xamante ni ñoo fi jaar. Rafet nañ lool, rafetlu nañ ko tamit. Jub na, tegee na ci yoon. Kon ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bi mu ñu mayee tamit ñu fekkee bis bii. Bis bii bisab Yàlla la, comme ni ma leen ko waxee. Bisu laa ilaha illallah la, bisu alquran la, bisu salaatul fatiha la, bisu astaghfirullah, bisu leer la. Xam naa ne ruux yëpp màndi nañ ci Yàlla, ruux yëpp gësamu nañ, yëg nañ, naan nañ ba màndi. Kon loolu sant Yàlla la. Kon liñ fi ñaan yëpp, Yàlla na nekk leer sotteeku ci ruuxu Mawlana Mamadou Diouf, barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nii rek la, lu baax moom, ku ko jëmbat am ca, ku ko teewee am ca. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne su ngeen rombee tooli aljana ya, na ngeen toog ca gàncax ga, ngeen lekk ca, naan ca. Ñu ne ko lan mooy toolu aljana ya? Mu ne mooy jitaay yi nga xamante ni ñu ngi fay tudd Yàlla. Isaa marartum min riyaadil janna farta'u minha. Qiila wa ma riyaadul janna? Qaala xilqu dikri. Mooy jitaay yu mel nii nga xamante ni dañ fay bàkk Yàlla ci ay melokaanam, ci jëmmam ju tedd ji, jëmmam ji nga xamante ni mooy doxal lépp, di dox ci lépp. Jëmm Yàlla ji mooy doxal lépp, di dox ci lépp. Tabaarakallah, sëriñ bi nekk ku baax, ku mat ci Yàlla, ku yegg di yeggale. Tabaarakallah, ñun de amuñ luñ ko sante, ndax lim ñu duy ci ñun moo tax. Cin li dafa fees dell, amul dara lu ci xaj, moom rek moo ci xaj. Xol yi tamit nandal na ko, raxas na ko, fóot na ko, sol ci mbóot, mbóot moo xamante ni ulumul awwalina wal axirina sol na ko ci xam xol yi. Kon kooku amuñ dara luñ ko mën a fayee. Lañuy def rek lii tabaarakallah Imaam Ghazali waxoon, moom mi nga xamante ni dañ koo dugaloon muy jàng. Ngir lan? Ngir ay waajuram amuñ doole. École boo xamante ni ku fay jàngee dañuy am mburu chaque jour, am loo ndékkee. Looloo taxoon mu dugg ci école ba di jàng. Moo tax mu ne talabnal ilma li gayrillaahi fa aballaahu illa an yakuna lillaahi. Dañ doon sàkku xam-xam ci lu dul Yàlla, waaye Yàlla bañ na, Yàlla rek lay doon. Xam-xam moo mel noonu. Xam-xam boobu nag, Imaamul Ghazali mi nga xamante ni dafa géeju woon ci xam-xam yi, dem na ba ne man de xam-xam bi ma doon jàng xaw ma lu may jëriñ. Tey laa gën a yëg ci sama xol bi rëy, tey laa gën a yëg ci sama xol bi añaan, tey laa gën a yëg ci sama xol bi yeneen i jikko yoo xamante ni du jikkoy jullit. Kon xam-xam bi ma doon jàng xaw ma lu may jëriñ. Mu yëg ne am na beneen xam-xam bu des. Xam-xam yi ci téere yi raxasut li ci xol yi, waaye am na beneen xam-xam boo xamante ni mooy raxas xol yi, raxas ruux yi. Moo tax ba mu taxawee di julli, am jigéen boo xam ne da koo laaj question, benn xam-xam, ne ko jigéen boo xamante ni dafa gis fóot, masala ba nag mu gàg ca. Léegi bi muy julli, ci biir julli gi muy xalaat jigéen bi nga xam dafa gis fóot ba pare, raqam bi nga xamante ne Ahmad, bi ñu jullee ba pare, bi mu kawaree war a julli, Ahmad dagg julli gi dem. Bi mu demee wax ko yaayam ne ko kii tey lu mu ma def? Mu ne ko lim defuma la dara. Nettali ko xissa bi nu mu demee. Mu ne ko bi ngay julli damaa gis sa yére bi taqa deret, moo tax ma dagg julli gi dem bàyyi la, ma xam ne da ngaa ànd ak sobe. Mu ne ko bi may julli, xam-xam boobu noonu, masala boobu noonu jigéen gi laajoon ma, ma doon xalaat ci wàllu reegal, Moom laa doon xalaat. Kon xam naa looloo tax nga gis loolu, nga yëg ne raq ji am na fu mu yegg ci Yàlla te moom yeggut fa. Looloo tax mu xuus ci biir téere, biir xaqaa'iq yi, di wër góor Yàlla yi ba géeju ci xam-xam ba ne ah, macha Allah, tey daal sama xol bi la si doon la ma doon yëg ci añaan ak rëy ak ngistal, loolu yëpp dañ na. Kon wuti Yàlla rek moo ci des. Sëriñ bi nag Yàlla kese la fees. Ku ñëw ci moom jébbal ko sa ruuxu gi, ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa la sama bakkan, lépp dina ko fóot, dina ko raxas ba nga jàkkaarloog li gaa yi di jàkkaarloog, di gis li gaa yi di gis, di yëg li gaa yi di gis. Kon macha Allah, sëriñ bi amuñ luñ la fayee. Ñu ngi jéggalu ci kàddu gi lool. Amuñ dara xam-xam boo xamante ni mën nañ koo war a wax fii, gàtt xam-xam lool, waaye li ma leen ko waxee rek, al isnu laa yadurru. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa fii ak ñiy dog, buñ gàttaloon kàddu yi rek, kenn ku nekk mën a jël balla li nekk ci sa dënn bi dana baax. Léegi kenn ku nekk 3 minutes. Léegi ñi jàllale ñi foor am kàddu, Omar Dramé dana fi jël kàddu, Mouhamad Mané dana fi jël kàddu, Baye Gueye incha Allahu dana fi jël kàddu, Nasir Tambidou incha Allahu dana fi jël kàddu, Morka Nasir Sakho dana fi jël kàddu ak Nasir Tambidou, wala ñoom ñaar ñëpp Tambidou lañ sant. Kenn Jibel Tambidou ak Nasir Sakho ak Sidi Morka ak Ndiaye Waaxit soldaaru Mamadou ak Serigne Samba Niang dana fi jël kàddu, ak ku ñuy wax Ndaw dana fi jël kàddu, Makhtar Touré, Alhaji Diané incha Allahu moo itam ñëw na dana fi jël kàddu, Mamadou Diouf dana fi jël kàddu incha Allahu. Bu ñu paree ñu jox Serigne Mouhamadul Amin Diouf Kabirul Arif Billahi, bu ko defee mu tëj jotaay bi incha Allah.
Asalaamaaleykum
wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an Cheikh Tidiane Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Mbokku taalibe, maa ngi leen di nuyu ci kàddoog lislaam, di leen ziyaare ci bis bi ak ci waxtu wi, di leen ziyaare it ci li nga xam ne moo ñu fi dajale, muy ab liggéey bu am solo bu am yaakaar, bokk ci Yàlla sàkk, mu doon lum ñu baaxee, muy liqa boo xam ne la ko sabab mooy ñaanal waliyu Yàlla ku ñuy wax Maam Modou Diouf. Sabab bi amee ci sëtam di turandooram muy Maam Modou Diouf. Kàddu gi nag moom kàddu sant la rek, daanaka wax dëgg tiis nañu lool sax, waaye ko mëntu ñàkk. Kàddu sant la rek, sant Yàlla bu baax, boole gim ñu boole ci ñi ko fekkee, boole gim ñu boole ci ñi doon yëngu, ñi doon yëngatu jëm ci. Waaye comme Yàlla dafa ne la in shakartum la azidannakum, ñu sant ndax mu dolli ñu. Waaye it man lam yashkuru naas lam yashkurullah, ñu sant sëriñ bi nga xam ne moom la, ci moom la Yàlla jaarale yëf yi. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, ndax mënoon naa xew ba paase te duñu ko yëg, te su boobaa it mën naa am xéewal gi duñ ci màng. Kon bu ñu màngee ci xéewal gi ci mbaaxu Yàlla ak mbaax gu la Yàlla defal, nga boole ñu ci la. Sëriñ bi nag moom, comme ni ko ñëpp waxee rek, waaye ñëpp la, nitu ñëpp la, ku féete ñëpp la it, ndax li ko Yàlla yan boole ko ci mooy téereem bi nga xam ne suñ borom Yàlla moo ko wàccee ci soppeem Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy moomelam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay surga Ci téere bi ñoo xam ne ba àddina di tukki dañuy woy di donn liggéey bi. Mamadou Diouf, Yàlla baaxee ko mu bokk ci kenn ci ñi donnu téere bi, doon ay surga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax taxawaayam moo ko wone. Alquran dafa ne: "Ma shahidna illa bima alimna." Lu ñu xam la ci moom, muy lu mu gëm, di ci dox, di ci wax, muy xarakaatam, di sakkanaatam, di jëfam, di xelaatam. Looloo sabab mu bëgg mboolem ku ciy yëngu, mbokkoo mboolem ku ciy yëngu, xaritoog mboolem ku ciy yëngu, waaye jàpp it mboolem ku ciy yëngu ak mboolem ñu Yàlla fonk. Maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ma ci wax ñaari
Baye Guèye nee na salaamaaleykum.
Man de dama ci sànni ñaari kàddu rek.
Nee na da ciy sànni ñaari kàddu rek.
Ndax Diouf mi moom.
Nee na ndax sëriñ bi moom.
Képp ku koy ñaanal.
Képp ku koy ñaanal.
Na nga ko ñaanal fan wu gudd.
Na nga ko ñaanal fan wu gudd.
Man loolu rek laa koy ñaanal.
Nee na moom loolu rek la koy ñaanal.
Li ma war a wax.
Nee na moom li mu war a wax moom Baye Guèye.
Su ma mënoon a wax.
Su mënoon a wax.
Mën na maa ne ci moom di ci wax ba suba te du jeex.
Mën naa nekk ci moom di wax fii ba suba te du jeex.
Ndax Yàlla nee na lu baax moo du jeex.
Nee na Yàlla nee na lu baax du jeex.
Jant boo lebalee nit lu baax.
Nee na boo lebalee nit lu baax.
Saa yoo ko séenee.
Saa yoo ko séenee.
Jëmm lay doon dikk taxaw.
Jëmm lay doon ñëw taxaw ci sa kanam.
Ndax léegi de man Diouf damaa gis muy def loo xam ni.
Nee na sëriñ bi dafa gis muy def loo xam ne.
Ndax gis naa nit jox ko doom.
Gis na nit jox ko doom.
Mu di ko jàngal.
Mu di ko jàngal alquran.
Ba doom ja mokkal.
Ba doom ja mokkal.
Mu jël ko, sàcc ko, yóbbu ko.
Mu sàcc doom ji yóbbu ko ci daara ji.
Kooku amul, xamul alquran.
Nee na kooku xamul alquran ki def loolu.
Ndax li ma gis ci yeneen daara yi.
Nee na lim gis ci yeneen daara yi.
Yàlla xam na ni sama rakk daara la yor, ku ma bokkal ndey ak baay.
Nee na moom mii rakkam daara la yore.
Ju ma bokkal ndey ak baay.
Jum bokk ndey ak baay.
Waaye li ma gis ci Diouf.
Nee na waaye lim gis ci sëriñ bi.
Gisuma ko ci moom.
Gisut ko ci moom mi mu bokk ak ndey ak baay.
Man nag mënumaa wax.
Nee na moom nag mantu wax.
Sama kàddu yow laa bëgg nga yeggaleel ma ko, santal ma ko.
Kàddoom moom la man la bëgg ma yeggaleel ko, santal ko sëriñ bi.
Gërëmal ma ko.
Gërëmal ko ko.
Ñaanal ko Yàlla fan wu gudd.
Ñaanal ko Yàlla fan wu gudd.
Ndax képp ko koy ñaanal.
Nee na ndax képp kuy ñaanal sëriñ bi.
Na nga ko ñaanal fan wu gudd.
Na nga ko ñaanal fan wu gudd.
Ndax fan wu gudd ci la lépp nekk.
Nee na fan wu gudd ci la lépp nekk.
Man de ni may ñaanale samay waajur.
Nee na ni muy ñaanalee moom ay way juróom.
Noonu laa koy ñaanale.
Noonu lay ñaanalee sëriñ bi itam.
Ndax li ma bëgg ci moom.
Ndax li mu bëgg ci sëriñ bi.
Fanam wu gudd rek.
Fanam wu gudd rek.
Moo ma ko mën a may.
Moo ko mën a may.
Ndax dama benn keroog may indi sama doom di ko ko jox.
Nee na keroog bi muy indi doomam di ko jox.
La ma jëkk a wax: Baye Guèye, ñaanal ma fan wu gudd.
Nee na lim ko njëkk a wax mooy: Baye Guèye, ñaanal ma fan wu gudd.
Ndax sa yéene xam naa ko.
Nee na ndax sa yéene xam naa ko ci daara ji.
Man nag damay toog ci ay nit ñuy wax ci moom sax.
Nee na moom Baye Guèye day toog ci ay mbooloo ñuy wax ci sëriñ bi.
Man ndax dañ ne nit ki boo ko bëggee ba mu bëgg, boo ko bëggee ba mu ëpp.
Nee na nit ki boo koy bëggee ba mu ëpp.
Mënatoo ko seere.
Mënatoo koo seede.
Man Diouf mënatuma ko seere.
Nee na sëriñ bi mënatu koo seede.
Ndax damaa dem ba jeex ci moom tàkk.
Nee na dafa jeex ci moom leeru Yàlla takk.
Yàlla mi um kumpa xam na ko, damay toog ay nit di ko wax. Am na benn waay bu nekk fële suñu koñ, Jeng.
Nee na Yàlla mi nga xamante ne dara réeru ko, mooy ki dañ kumpa.
Daa Jeng daara la yor.
Jeng daara la yore.
Benn bis dafa am benn xele.
Benn bés dafa am benn xale.
Benn xele boo xam ne moo koy jàng, xale bi sax maa ngi tey, mu ne ko am ku ñëw ci moom ne ko: man de xele bii, kenn képp laa ko yéene, nga yëkkati ko jox ko ko. Muy nga jox ko Diouf.
Nee na benn bés dafa dem ci benn sëriñ daara bu ñuy wax Jang.
Waaw.
Mu gis ci benn xale, nee na benn waay ne ko: xale bii de sëriñ bi, sëriñ Diouf rek laa gis ne boo ko joxee dana ko mën a jàngal.
Waaw, moom rek moom laa, moom moo ma ci doy.
Nee na moom rek moo ko ci doy.
Kon nag noonu yaakaar dina am ci moom.
Nee na kon moom yaakaar ji mu am ci sëriñ bi.
Yàlla, yaakaar jooju Yàlla bu ko Yàlla tas.
Nee na Yàlla bu ko Yàlla tas.
Yàlla mi nga xam ne mooy jàppale doomu aadama.
Yàlla mi nga xamante ni mooy jàppale doomu aadama.
Te ku mu jàppale nga taxaw.
Te ku mu jàppale nga taxaw.
Yal na ko Yàlla lafal cat.
Nee na Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Lépp luy lore yal na ko sori.
Nee na lépp luy lore yàlla na ko sori.
Man de ni may ñaanale sama bopp.
Nee na moom ni may ñaanalee boppam moom Baye Guèye.
Di ñaanal samay waajur.
Di ko ñaanalee way juróom.
Keroog ba ma jaaxle ba jaaxle.
Keroog ba mu jaaxlee ba jaaxle.
Sama doom keroog ba may dénkaane moom mi laa ñëw dénk ko.
Keroog bi muy dénkaane bi mu jaaxlee te yaakaaratul boppam, sëriñ bi la ñëw dénk ko.
Ne ko bis ba ma gisatul xëy dénk naa la ko.
Ne ko ker boo ma gisatul dénk naa la sama njaboot.
Ndax doy nga ma ci.
Ndax doy nga ma si.
Ma ngi nii toog.
Loolu de bëri nga ciy morom nag.
Yàlla mi amul kumpa xam ne boo naa ko ba ca wana ma woo ko ne ko kii dénk naa la ko.
Nee na kii dénk naa la ko.
Am naa fu ma toll foo xam ne daal amatuma sama bopp.
Nee na boobu yaramam tiital na ko ba mu am jaaxle ci boppam, mu dénkaane loolu sëriñ bi.
Ma ñëw ci moom dénk ko ko.
Loolu seede la ci ñëpp.
Kon nag man dama koy ñaanal.
Nee na lim koy ñaanal moom.
Mooy fan wu gudd.
Mooy fan wu gudd.
Bu fanam guddee.
Bu fanam guddee.
Lépp mën na ko fee fekk.
Lépp mën na ko fi fekk.
Xëy na lépp fekk la fi yombul.
Nee na xaj na lépp fekk la fi yombul.
Waaye nag daal nan ko ñaanal fan wu gudd rek.
Nee na daal nañ ko ñaanal fan wu gudd rek.
Ndax yan bii mu yenu.
Nee na yen bii mu yenu.
Yan bu diis la yenu.
Yen bu diis la yenu.
Keroog bañ ko Juuf mi tax na maa jooy.
Nee na keroog mii sëriñ bi tax na koo jooy.
Mu jël ay bagaasam teg ko ci biti, amul fu mu dugg.
Dëgg la.
Dama ko woo mu ñëw, man ko bëttal fii, ma yëkkati sama, ma bëtt fii jox la ko, nga nekk fii.
Dëgg la.
Ndax booba bu doon yor naa la ma ko jox, dama ko yëkkati jox ko ko.
Noonu la góor Yàlla yi daan def.
Sama diggante ak Yàlla ma ngi nii toog.
Baarakallah.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppale rek.
Nee na Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Loolu rek laa koy ñaanal.
Baarakallah, loolu rek la koy ñaanal.
Waaw.
Gis jullit mu nekk ci njàqare nga dimbale ko.
Waaw.
Yàlla dina la dimbale, Yàlla na Yàlla yokk la dimbale.
Waaw.
Baarakallahu.
Mboolem turu Yàlla bu baax buy nit di sikkar, sikkar nañ ko fi, dajee ko, yéene ko yool bi. Loolu kan ku Yàlla dimbalee nga bokk ci jotaay yooyu, war ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax am na ñi mu fekkoon daaw fekku leen fi. Ku mel ne Haji Madi Cissé daaw fi la ko fekkoon. Bokkoon na ci jàngoon sax ci waaxit bi, daanaka fi la kooree ba koor gi jeex. Waaye Yàlla mbiram noona, di ñaan Yàlla jéggal ko. Mu nekkoon sa wóllëre, joxoon la léppam ci zaahir ak ci baatin. Waaye sant bu baax nag, alhamdulilah. Waaye ñi fi def askar yi, li ëpp ñu ngi bokk ci xadara bi. Te xadara boo xam ne nag, xadara ahlu samawaati ahbaabun sawu rasadin ma taharaati yaa waduudi Allah. Xadara boo xam ne ñi fi ne ay ahlu samawaat kese lañ, te mooy ñi mën a dem ci kaw, te mooy ñi nga xam ne ay góor dëgg lañ. Te ñooñu ay soppe lañ ca Yàlla subhaanahu wa taala. Te ñu ko def it, Yàlla jox na leen njub, rusdu, mooy nite. Dem ba yegg ci xadara ilaahi ba, naan ci leer googu ba fees dell, ba siggi xàmmile ko fan nga nekk, yaa di kan, bu mën a taxaw ne man nit laa tey. Kooku mooy sawu rusadin. Te ñooñu bu amee ñetti maqaama yi, foog ma taharaati am ci. Mënoo xam maqaama yi te laab amu ci. Te laab dëgg-dëgg mooy laab ci maawul xëy bi. Xaqiqatu tathiiri bi taxqiqi wurudu maayil xëy bi li sadiqi. Sëriñ man mu ne dëgg-dëgg laab mooy nga root ci maawul xëy bi. Te maawul xëy bi ki ci root dëgg-dëgg mooy muritu sadiq. Taalib bu dëggu moo mën a root ci maawul xëy bi ànd ak sayxu sadiq. Maawul xëy boobu nag du ndox muy nit di gis, du wàcc ci jëmm, waaye ci xol ak ruuxu lay sottee ko. Te day jóoree ca kaw, ki nga dend ak moom doo ko tooyal, moom du yëg na sax yaa ngi taw. Doo ko yëg de. Léegi nag ñooñu li ëpp ñooy doxe askar yi. Kon ñooñu dog yi ñu def fi ak lu mu bari bari, yaakaar naa ne kiñ ko defal mérité na ko. Ndax ñi ko def, kiñ ko doon defal ci buntam lañ jaaree, ndax li ëpp ci askar yi moo leen ko xamal. Ndax am na ñoo xam ne xamuñu woon lu laa ilaaha téeméer kese lañ ciy liggéey. Buñ ne mën saa def ay millions, moom lañ dajeeg mu ubbi buntu boobu. Ak isbu kabir bi lépp kon ci mbaaxam la génne mu jox leen ko. Kon ñooñu kay ba amee bis boo xam ne cant sëriñ bi moom moo tax ñu def ko, kon lu ñu ko jox doyut. Ndax ñooñu yow da nga leen defal fatu ala lañ yegg. Te fatu ala boo ci yeggee xam ko maarifa jóoree ca kaw. Xaw maarifa bu jóoree ca kaw nga xam mahabatullah, bëgg Yàlla, dee ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu mooy xutni ila fathikal ahla wa maarifatin ma al mahabati. Ñett yooyu mooy daje. Te boo amee yooyu foog nga am nuurul asna. Nuurul asna boo ko amee nag si ngay mucc ci xabawaat, mooy dof. Yëgoo ne boo amul leeru Yàlla ci dof yi nga bokk. Niti woo, nekkoo nit it. In hum illa kal anaami bal hum adall. Loolu du dara ñu réer ña tax. Waaye boo demee ba xam xàmmee ba bokk ci nit ñi rek, nga génn ci daayira boobu, dugg ci daayira nit yi. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi Mawlaaya Cheikh Mahamadou Amine Diouf, di ñaan Yàlla yokk aw fanam lool, matal muraadoom. Xam naa ne moom kéemaan la daal.
Mënoon nañoo bàyyi ñu ne ci bant yi rek di daaja ko kole jët saaru jataay yi moom ñu wàccee ko kilifa yi. Waaye nag comme ndigal la joxe waxloo ñu rek dinañ wax, ndax daan nañ gisee ak moom te daanul ñu waxloo. Kon bu demee ba ñuy waxloo rek def na ci ñun lu ñu war a waxee. Moo tax bu ñuy waxloo rek du ñu sikki sàkk, dañuy wax. Waaye ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla bis bi lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi rek, Yàlla sunu borom bi nangu ko. Xam naa dañ ne bisu Mame Modou Diouf, waaye bisu àdduna bi la rek. Waaw, bisu àdduna bi la rek. Ci kaw nag boo jaxasoog moom ba xam li xew, di nga xam ne baatu àdduna xaj na sax ci poos, waaye àdduna moom xajut ci poos. Waaw, baat bi moom xaj na ci poos, waaye àdduna moom, jëmmi àdduna xajut ci poos. Kon bis bi moom lépp luñ fiy def rek, yaakaar naa ne sax moom ñoo ci ëppale. Kon def gi ci ñun lay dellu si. Kon yal na Yàlla gërëm lépp. Sëriñ bi nag moom cant rek lañ ko xameel, cant rek lañ ko xameel, ndax fi mu ñu fekk jëlee ñu fa, yóbbu ñu ba wàccee ñu fam ñu wàccee, bañ gestoo daf ñu gënal fi mu ñu jëlee. Waaw, bi mu ñu wàccee ba bañu, biñ gestoo dañoo xam ne fi mu ñu wàcce moo ñu gënal fam ñu jëlee. Ñu sant ko ci lool, ndax li gën a tax, li gën a waral mbégte gi mooy bi ñuy jaxasoo ak moom, sunu waajur gisagut ko, xamut ko woon, dégg na ko ci ñun rek waaye xamut ko woon. Waaye bi ñu jaxasoo ak moom doxal diiran at, sunu waajur daf ñu xool, remercier ko moom. Lim def ak moom, sama diggante ak moom, amul benn kilifa gu ma jaxasoo gum mu def ko ak sama diggante ak yow. Ma toog, mu toog, mu yëkkati loxoom, yëkkati sama loxo teg na ma dénk naa la ko, ne sëriñ bi dénk naa la kii, waaye xam naa ne man la dénk sëriñ bi. Moo tax heure bu ne dañuy góorgóorlu ci ay mbiram, dañuy góorgóorlu ci ay mbiram. Bu doon li dox suñu digganteeg moom rek dafa war ak góorgóorlu, waxuma la ak nag bi ndigalu kilifa ñëwee dolleeku ci. Te dëgg-dëgg nag sagu taalibe dëgg mooy nga jaxasoog sëriñ bi, sa waay jur xool la, sant sëriñ bi ndeg melo yi muy gis ci yow. Loolu yëpp ci moom la. Jaxasoo gi heure bu ne rek yokkute lañ ciy gis. Ñu ci baree bari xam nañ ko ngir lan sama diggante ak moom. Ne ma sa waa ji dama fa bëgg a dem, wala dama bëgg nga boole ma ak moom, ma boole kook moom. Waaye ba tey jii man li ma booleeg sëñ Modou Diouf ak li leen booleeg moom du benn. Dafa am sama benn xarit bu ma doon waxtaan ñu toog, mu ne ma man de am naa benn waay boo xam ne yaakaar naa yéen a bokk sëriñ. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ah xam na sa sëriñ boobu de dafay dem lu bari. Ma ne ko waa ñett dajee nañ ci sëriñ bi, bokk bëgg ko, bokk di fa dem, waaye bokkuñ lu leen boole ak sëriñ bi. Ma ne ko li nga wax nag mën naa ne yéen a bokk sëriñ, waaye est-ce que bokk nañ lu ñu boole ak sëriñ bi? Am na koo xam ne dafa ne ci ay jafe-jafe, soxla ku ko xettali, ñu boole ko ak sëriñ bi, mu ñëw, sëriñ bi defal ko ñaan, mu gis njëriñ, kooku loolu moo ko boole ak sëriñ bi. Am na koo xam ne yaramam a ko not, mënatul moom boppam, ndeg wéradi, ñu boole ko ak sëriñ bi, sëriñ bi defal ko ñaan, mu gis njëriñ, kooku looloo ko boole ak sëriñ bi. Waaye am na koo xam ne ba muy ñëw ci sëriñ bi daa wér peleng, yor lépp, manqué wul dara, waaye bi mu ñëwee ci sëriñ bi la ko boole ak sëriñ bi loola la rafle woon. Waaw, ñun nag li ma koy faral di wax, li may wax rek, ba ma Yàlla di boole ak moom dama ko waxoon loo xam ne ba tey moo ne ci man. Bi ma toogee dama ne ko sëriñ bi, mu ne waaw, ma ne ko soo ma gëmmoon nga bind sama tur na ma liir ko, bu ma ko liiree gag, waaye bëgg naa xam. Waaw, man lii laa waxoon moom bañ toogee de. Lenn laa jàng ci àdduna, Yàlla dimbale ma ma dem ba xam ne lii mën naa toog di ko tari, te mooy métier mi ma def. Ñu toog maak moom wax, Yàllaa seede. Ñu jëflante, Yàllaa seede. Waaye sant nañ, gërëm nañ. Léeg-léeg ñu toog rek di reetaan, ñoo xam li ñuy ree. Waaw, li ma ci wax rek, jamono bi ma jëflanteeg moom, dama nekk ci atelier bi di liggéey. Suñ benn booy nekk ci biir di liggéey ba soxla ku ko jàppale. Jamono boobu ñoom ñu ngi ma jàppee ab ku fi nekkatul. Soxla ku ko jàppale, ma ñëw dugg si rek, mu ne ma: "Voilà, yow de Yàllaa la fi indi." Ma taxaw xool ko ba mu xool ma, ma ne ko: "Yàllaa ma yóbbuwaat nag." Tourné ne maa ngi dem, mu ne ma: "Waa kaay dimbale ma, kaay jàppale ma." Ma jàppale ko. Keneen ki ñu toog ñuy waxtaan, maama, ma ne ko: "Yow yëgoo ne Yàllaa ngi wax ak yow chaque jour, yëgoo?" Mu ne ma: "Waaye bul ma fontoo, waxoo fi dara." Ñu toog tuuti, ma génn rek, mu am benn affaire bu mu bëgg a liggéey, bëgg ku ko téyel, amu ko. Mu toog ba si kanam rek, xelam jox ko ne ko: "Yëkkati lii nga aj ko ci, nga wéer ko ci taabal bi, nga taxaw ci kaw taabal bi tiim ko nga liggéey." Fi muy def loolu rek ma yegg si waat, mu ne ma: "Li nga ma doon wax léegi, sànq ba léegi maa ngi taxaw bëgg ku ma jàppale." Ma toog rek, mu mel ni dañ na ma yëkkatil taabal, yëpp wéeral lii ci taabal bi nga yëg taabal. Ma ne ko: "Xamul mu mel ni dañ la ko wax." Kon foofu rek lañ ciy yem. Waaw, téere yi moom wala wax la mu, waaye nag sant nañ ko, gërëm nañ ko, jox nañu loo xam ne lu set wecc la, lu set wecc, daraay bokkaale raxu ci. Ndax lépp loo xool gisoo fa nit, kenn nga fa gis mooy ki ko mën a def te def ko. Kon loolu bokkaale amu ci. Bokkaale day fekk ñaar ne fa. Kon dimbale nañu, yal na Yàlla taxawu ko, sàmm ko te xaar ko te wattu ko, bàyyil ñu ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, mu meññ fi lool, te lépp lu meññ mu jur njëriñ. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer gu dul fay ba abadan, yal na Yàlla defal la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax, di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Mohamed Amine Diouf, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam lool ci barke Yonent bi. Di sant Yàlla bu baax a baax si fekkee bu ñu fekkee jotaay bi nga xam ne jotaay bu màgg la, bu tedd la, bu am yaakaar la, nga xam ne lépp loo xam ne def nañ ko fi, suñu Borom dina ko nangu. Sëriñ bi woo ñu si Laylatul Xadri ne day ñaanal gorom gu tedd googu di Maam Modou Diouf. Waaye foog naa ne sax moom mooy jëmmi Alquran jooju noonu. Ndax Alquran, ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe Maam Modou Diouf, kenn ku ne baatu Alquran nga. Alquran, baat bu nekk, kenn ku ne baat nga ci. Waaye am na baat bu mag boobu ñuy wax ismul kabir. Jamono bu nekk am na ku koy yor. Isma boobu moo di Alquran. Kon koy Maam Modou Diouf mooy Alquran. Su ko defee, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Maanaam ñu am jëmm ji, am guddi gi, lépp mu dajee si moom. Kon yaakaar nañ ne lépp loo xam ne def nañ ko fi si ñaan, Yàlla dina ko nangu. Sëriñ bi moom, yaakaar naa ne lu ñëpp wax rek, ñun moom daanaka wax dañ koo mënewul, waaye bi ndigal moom lu waa ji, lu Mor wi daan wax léegi, jëfee rek. Daanaka wax si moom mën nga commencé, waaye doo ko jeexal, doo xaajal sa bay jeexal. Ndax kenn ku nekk fi mu la féete, da nga yaakaar ne yow rek la ko defal, fekk lim lay defal mu ngay defal keneen lu mel noonu. Su ko defee dañ koy ñaanal Yàlla, yal na fi yàgg te wér rek si barke Alquran. Ndax kenn ku nekk boo xasee ñëw si moom, fi la yaay war a féete, baay war la faa féete. Daanaka dootoo am soxla si baay, dootoo am soxla si yaay, ndax moom lépp dala koy féete. Waaw, fépp dala fay féete. Am na koo xam ne mën na fi ñëw ba ni muy ñëwee sax, sa yaay du fi ñëw, doo xam si loo nekk. Bépp soxla boo am sax, moom moo ciy taxaw ba mu mat. Bépp yitte moo si taxaw ba mu mat. Lu baay war a dox, lu yaay war a dox. Kon kooku ku ko am, da ngay ñaan Yàlla nga yàgg fi ak moom, moom sax mu yàgg fi. Waaw.
Su ko defee ñun daanaka dañoo mënewul wax, ñu ngi sant di gërëm bu baax, xam ne lu ne si xol bi daanaka làmmiñ dafa lottu pour tudd ko lool, waaye am nañ ci moom kontaante, am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ci barke Allah.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu wér nag, di ndokkeel sëriñ bi, Sëriñ Modou Diouf, di wax ne Yàlla Yàlla na yàgg, te baat boobu na ko ñëpp wax, Yàlla na yàgg, ndax njëriñ daa war a yàgg, te jëmm ji njëriñ la. Xoolal ndongo yi rek, koo ci gis dënn bi Alxuraan moo ci sabbal, te jëmmam moo ko waral de. Waaw, man dama ko sopp te Yàllaa ko dogal. Fi ma ko soppee nag wax naa ko ay yoon. Jotaay bi njëkk a gisante, njëkk caa xamante, fasante ca kóllëre, 2017 la woon, xaw ma 2018. Mu doon firi xabiiru, taxaw ca xabiir ja di xabiir xabiiri rek. Man moom benn feebar laa am, mooy boo bëggee ma bëgg la, bëggal Omar, Alaaji Omar Ndaw. Soo ko bëggee rek man bëgg naa la, ak noo mën a mel yaa xam. Mu taxaw ci sëriñ bi di ci wax lu doy waar. Ci la ko sama xol bi takk ba tey, te du ko bàyyi nag, ndax sëñ Babacar moo daan wax mu ne góor du jàpp ba. Man nag ku ma xam ci ñi ma miin, man bu ma xasee jàpp nit rek, la ma koy bàyyee moo koy yëf. Wanagul ma lu ma koy bàyyee nag, ndax la ma gisoon ci moom dem muy mbaax ak tarbiye doomu aadama yi, orienté leen ci njub laa gis ba tey. Kon sëñ bi Yàlla loolu Yàlla na yàgg ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun amuñ kàddu, benn kàddu lañu am, mooy Yawaaxit bi ñu nit ñëpp xamee. Kon yëkkati ay bayit rek jox ko àddiya mbokk taalibe yi, waaye jox ko àddiya sunu maam ji nga xam ne moom la ñuy ñaanal. Doy na sëkk rek ñu ne alalu sëñ Omar Ndaw la, loolu doy na sëkk. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla daaka abduka mutaran li zillati ajib du'a ya mujibu yada. Ado kabi rek na ñëpp aw. Bil kawa. Allah daka abduka mutaran li zillati ajib du'a ya mujibu yada. Wa bil kawakibi daka abduka mutaran li zillati ajib du'a ya mujibu yada. Waaw waaw. Mu ngi nii. Aji du'a ya fi halin wa fi kalimin ya mugziral judi ya mujibu yada. Amin ya rabbi. Waaw waaw. Antal mujibu wa dahika tudafilu surufu dahika ya mujibu yada. Mamadou Diouf atal mujibu wara jika yara kibo kamalu mulkika ya mujibu yada. Daf leen ni waay. Sixaata bil kawa.
Nee na antal mujibu wara jika yona sito sifu jala dikaya mujibu yatawa.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقاتا وفي الكواكب يا رحيم يا
Seyxu Omar Ndaw antal mujibu wara jika yona sito faxu jama likaya mujibu yatawa.
أدعوك بشمس يا رحمن باسقاتا وفي الكواكب يا رحيم يا
Napp na waay. Mamadou Diouf laka sama wato wa duna ya sixaati kal maqalido ya mujibu yatawa.
أدعوك بشمس يا رحمن
Sixaata.
وفي الكواكب يا رحيم يا
Lakal xasaa'inu ya Rahmanu jumlata. Lakal xasaa'inu ya Rahmanu jumlata. Nee na lakal xasaa'inu ya Rahmanu jumlata. Nee na lakal xasaa'inu ya Rahmanu. Mamadou Diouf lakal xasaa'inu ya Rahmanu. Mamadou Diouf lakal xasaa'inu ya Mamadou lakal xasaa'inu ya Famara lakal xasaa'inu ya Mami Sëñ Modou lakal xasaa'inu ya Def leen ni lakal xasaa'inu ya Mamadou lakal xasaa'inu ya Famara lakal xasaa'inu ya Mamadou Diouf lakal xasaa'inu ya Loxo ca kaw lakal xasaa'inu ya Junuudu lay lakal xasaa'inu ya Junuudu lay lakal xasaa'inu ya Rahma wax leen ne lakal xasaa'inu ya Lata ya malikal mulki ya mujibu ya daawa Diouf.
أدعوك بشمس يا رحمن
Baye Cheikh Tidiane. Baye Cheikh Tidiane tasawwafal xalq ya Rahmanu xa nee na tasawwafal xalq ya tibatan ila du'aika ya mujibu ya daawa. Baax na, baax na. Heure bi moo tax heure bi. Daaka xalquka ahwalan, ahwalan, ahwalan wa alsinatan li faydi joodika ya mujibu ya Allah. Dara bi ajib du'aaya fi xaalin wa fi kalimin ya muksiral joodi ya mujibu ya Allah. Yow Yàlla ajib du'aaya fi fatin wa fi rutabin wa fil maarifi ya mujibu ya Allah. Yow Yàlla ajib du'aaya fi kasfin wa fi rasadin wa fil maqamati ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi waslin wa fi miqatin wa fil haqaiqi ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi nuurin wa fi qurabin wa fil ajaibi ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi diini wa rutbati wa fil muafati ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi jasmi wa rahati wa fi halalika ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi sahbi wa fi waladi wa fi nisai ya mujibu ya Allah. Ajib du'aaya fi abi wa zawjati wa li dinika ya mujibu ya Allah.
Sëñ Moodu sa waajaneen ajib doaya fi xubbin wa ruyatina sëñ Ndaw safwata xalqika ya mujibu ya Allah. Oustaz Ndaw salli wa sallim alayhi sarmadan abadan wala li wasabi ya mujibu ya Allah. Kon ke ajib lana kullama kunta tuyasiro li awliyaika ya mujibu ya Allah. Yal na Yàlla gërëm.